Sonko doon wax. Maanaam lii, képp kuy doomu Afrique, man bi ma nelawee loolu sama xel dem ci laa woo Oustaz Thiam, ma ne ko sa waay, mu ne ma ne ko suba damay dugg, mu ne ma yow tamit, mu ne ma doo ma fi baax. Man ak moom ñoo duggandoo, ñoo defandoo même déclaration. Mooy Oustaz Thiam. Bon, booy bëri ñu ngi jàppale Pastef te kii wu jom doo nga leen ci jàpp. Damay wax naan Ousmane inde bee ko suus. Moo tax gars yi nañ seen yii. Non, dañ koy gën a taal. Yàlla bu la naree yóg yóg sam noonu lay def mat taale la.
Am na solo sa internet yi ñu ngi lay félicité, Pastef yi ñu ngi lay félicité, booy Pastef yi borom 72 heures yi.
Waaw, non, damaa jël wird, déedéet déedéet, damaa jël wird.
Ñu ngi lay félicité.
Damaa jël
Alors dañu dem si sunu dernière rubrique, mooy dénkaane wala li jaaduwul. Alors rapidement, imam.
Waaw.
Looy dénkaane tey wala lan moo jaaduwul?
Waaw, li jaaduwul de moom xanaa bëri na de.
Waaw.
Su ma ci naree wax moom du jeex. Mooy jël wax jàmbur toxal ko. Comme ni ñu def président Ousmane Sonko rek. Ak mooy sosal nit ngir sa propre intérêt, nekkul loo xamante ni lu rafet la, te loolu mën na taalum réew. Nañu fexe daal ba nit ki la Alaaji Ibu Saaxo waxoon tamit ñu bàyyi ko xel. Mooy ni ku fekkewul sama gàmmu début ba, fekkewoo fin ba, waay waay bul ma commentaire, bul ma commentaire, loolu lay wax. Donc mënoo jël comme li Thiam wax rek, jël waxu président Ousmane Sonko te waxam nag ku ko yàq da nga ko defaraat de. Ku ko yàq balaa 6 heures de temps da nga ko defaraat. Na ngeen ko bàyyi xel baax a baax. Di tamit am mbégte gi ma am mooy ni mosuma ànd ak moom nag, muy Diop Sy, maire de Tivaouane, waaye gis naa mu def loo xamante ni même sax Touba laay njëkke. Gis naa ni Touba xorom ba yëpp dañ ko dindi, muy karo yi nekkoon ci esplanade kii jumaa ji. Ñu ngi koy waaj a defaraat ba mu gën a rafet, alhamdulilah. Mais li may gën a wax sax mooy Diop Sy. Di ko encourager bu baax a baax, ndax boo seetee valeur bi ñu def Tivaouane, jumaa jañ fa tabax, benn la ci Afrique. Jumaa ju mel noonu boo ko tabaxee ba pare, doo bàyyi kër yi ñu sës ci moom. Kër yi nekk foofu yëpp fayoon nañ leen ba pare. Léegi lu ci des, am na ñoo xamante ni dañ leen fay ba pare ñu des fa. Léegi nañ waxtaan ak ñoom, parce que kilifa gi bëggul ñuy bundu xataal kenn. Waaye ñoom tamit nañ am ngoru ne dimbale wuñu kenn, seen bopp la ñuy dimbale, parce que gan ñi ñëw ëllëg di seet si Tiwaawan, di ziyaare si Tiwaawan, bu julli juróom jotee wala ajjuma jot, war nañ am espace boo xamante ni danañ fa mën a def seeni farata, génn demaat.
Wallaay.
Di ko encourager ci décision boobu mu jël. Dëppoo koog préfet bi nga xamante ni dem na fa démb def visitam.
C'est important.
Avancement mu ngi avancé bu baax a baax. Jumaa joo xamante ni tey personnel ba fay nekk ëpp na ay 300, 400 personnes. Te ma yëgal la benn affaire nabu.
Waaw.
Kenn ku ci nekk, mairie ba du la fay, état bi du la fay. Jumaa ji moo lay fay.
D'accord, macha Allah.
Comment, nan la la jumaa ji di fayee? Dañ fa installé benn énergie solaire boo xamante ni li ñu soxla ci courant danañ ko am ba jaay état bi. Léegi la ñu jaay état bi, ci la ñuy wëlbati ko entretien wu mosquée bi, ca la ñuy fay ña njaboot ga nga xamante ni ñoo koy toppatoo ba mu mel. Te bi gën a garaaw nag, ñu préparé ay parapluie yoo xamante ni mooy ye tiim yu Sayyiduna Muhammad Benn bu ci nekk rek mu ngi jar, suma juumul, 400 millions.
sallallahu alayhi wa sallam. Ah, am na solo.
Ñu ngi ci prévoir presque 30 jëm
Loolu nag war ngeen cee jaajëfal sama doom baay.
Am na solo.
Bu tëjee sax.
Way way, et beneen bi ci des, Nabu, Bi gën a garaaw, dañ fa def benn forage boo xamante ni waxuma la ndox mu ñuy jëfandikoo, toilette yi ñu gas ko suul ko.
Nañ ko organiser. Macha Allah, muy roulé.
Toilette yu doy sëkk yoo xamante ni c'est bien climatisé.
C'est important.
Boo ñëwee, robinet yi doo ko ubbi, da ngay dékk sa loxo rek mu sotteeku, nga raxas, jàpp ba sell dem.
Macha Allah.
Ndox mi du ndox moo xamante ni ndox mi ñu sóoraale ci ne forage boobu di ñëw, danañ utiliser ndox mi ci biir jumaa ji. Ba pare nag créer li ñuy tudde ay genre Kirène yooyu. Parce que ndoxu Thiès ak Tivaouane moo dàq ci ndoxu Sénégal.
Eau de source.
Defaat beneen entreprise ci biir di jaay ndox.
Entreprise boo xamante ni dinañ génn Jaay comme Irid, comme Casamance wala
di am Ça c'est important.
Mais nag
Kirène.
Da ngay publicité noonu, da ngay publicité noonu. Waaw kay, baax na, wax ji jeex na, comme da ngay publicité.
Mamadou Makhtar Cissé.
Ah oui, moo jiite lépp, moo jiite lépp.
Vraiment.
Di ñaanal Yàlla xalifa bi, Yàlla na toog ba jiite ko.
Allahumma amin.
Vrai visionnaire la.
Wala mu yebal ka koy jiite mu fekke ko jàmm, ñun ñëpp.
Amiin. Amiin.
Ismaïla am na lu ma ko yónnee, Préparé.
Soo paree nga ñëw commercial. Alors Da ngay jaar commercial kenn da ngaa def publicité.
Ah, ma dem commercial.
Alors Looy dénkaane ak
Man boo ma ko permettre, ñaar lay doon.
Waaw.
Benn bi mooy Xam nga camp wu gars yi, tubaab yi nekk Wakaam.
rapidement rek, waxtu waa ngi dem.
Waaw.
Foofu mën nañu fa def université.
Bu baax a baax.
Camp militaire bi.
Waaw.
Waaw, moo sësoon kër Macky Sall bi.
Waaw, mën nañu ko def université.
Macha Allah.
Ba nga xamee ne université bële day nooyi.
Waaw, bu belleer bi nag, bu belleer
mi ngoog. Donc tu vois, donc mën nañu ko utiliser ba ci gis nga kër Senghor bi.
Waaw.
Saa yi boo ko rombee, ñu teg ko noonu. Mën nañu gas souterrain, wàcce bagage mi si suuf foofu aussi, ñu def ko benn genre université fi tubaab yi fi nga xam ne dañ ko mën a utiliser. Parce que bu ñu ko defee genre bibliothèque bu rëy, nit ñi dafa ñëw di fa Xale yi dañ fa jàngi.
xale di fa jàngi.
Bu ñu defee souterrain, jël même architecture bi, ñu wàcce ko ci suuf. Bu ñu ko wàcce suuf, defar ni ko Senghor bëggee. Ci kaw nag ñu def ko ay immeuble bi nga xam ne day nekk genre bibliothèque bu rëy. Ñu tuddee ko Léopold Sédar Senghor.
Mais wax nga dëgg.
Gars yi mën ko utiliser.
Et puis Sénégal jënd na bagage yi mu bàyyi woon Europe yëpp.
Mi ngi noonu. Bi su topp mooy Afrique, à cause de Diomaye ak Ousmane Sonko, monde bi yëpp gis nga tourisme dana dekkaliwaat ngir Ousmane Sonko ak Diomaye.
Waaw.
Parce que ñëpp dinañu bëgg a visiter le Sénégal à cause de ces deux personnes là. Moo tax il est temps ñu defaraat yoonu Dakar yi. Lépp li nga xam ne mooy kiosque kii wu Pël Fuuta ak kiosque ku mu mënti doon ak Bawol Bawol beeg Saalum Saalum beeg sama mbokk yi ajoor ajoor yooyu yëpp.
Waaw.
Ñu Désengorger lépp mu set, parce que nit ñi dañuy ñëw bëgg visiter sa Afrique, bëgg visiter Sénégal à cause ndax de ces deux personnes là.
Affaire yi ñu xalaat ko.
Donc tourisme bi dina dox à cause de. Bi su topp mooy camp Lat Dior bi, nañ ko jël def lépp luy oto, ñu def foofu mu nekk ay garage, ay kii sa ñuy station ni mu tudd.
Waaw.
Parking.
Parking bi nga xam ne da ngay fay.
Mais gaaru pompier.
Ku bëgg a dugg Dakar nag, nga jël taxi dugg Dakar. Nga xam ne Dakar léegi dootul amati ay, dina am fu nit ñi dox.
Gaare fay 2000, gaare fay 1000 francs.
C'est-à-dire képp kuy dugg Dakar Kuy dugg Dakar na yem ci parking bi. Léegi boo bëggee dugg Dakar, nga taxi rek di romb gannaaw. Boo BRT bi dana am beneen BRT te taxi ni ñu ko xaw a souffrir. Léegi nag ñu nekk Dakar, nga xamee Dakar képp foo dem 100.
C'est important.
Xam nga loolu ay kii lay nga xamee ni war nañ ko bàyyi xel, parce que nit ñi dina ñëw di visiter ci Sénégal, di visiter ci Dakar.
C'est important.
Donc yooyu ay changement lañ ci war a def, bedd bi leer, dootul amati ay xawma ñii di ambulant yi, affaire yooyu yëpp ñu fexe Ko organiser.
Am na solo. Am na solo. Merci beaucoup.
Man daal loolu mooy sama xalaat.
Merci beaucoup, monsieur Thiam. Alors Moustapha Mbaye, lan nga jàpp ni moo jaaduwul ak lan nga wala lan nga bëgg a dénkaane ci ñaar yooyu boo ci def?
Waaw, man li jaaduwul, man presse bi laa koy juble, naam si ñoom laa bokk, mais dañuy wax souvent.
Yow tey presse bi moom tey met def nañ lu la metti.
Parce que xam nga dafa am yu bëri yoo xam ne xam nga suñu réew feebar bi bokk na ci presse bi.
Wax na dëgg de.
Très sincèrement.
Waaw, dafa neexu ta wax rek.
Non, très sincèrement.
Mais bokk na ci bokk na ci tawat yi quoi. Parce que li ñuy gis jamono jii ñi buñ ci jógul fu mu jëm du baax.
Niveau bu baax rek.
Fu ñu jëm du sotti, niveau bu baax. Une tegal une nga xool, rarement nga gis benn unité amul benn une boo xam ne def na faute. Sur 54 une yuy génn, daanaka 20 du ñu génn, du ñu publier.
Quotidien dañoo bari sax en Sénégal. Quotidien dañoo bari.
Mais ñu bëri Ñu bëri ay quotidien virtuel lañ. Kayit boobu ngay jot sa téléphone ca la yem, du génn.
Ah, une bi da nga yem.
Non, amul PDF, amul dara, une kese la.
Ah bon?
Loolu am na Sénégal gi.
Déedéet kay.
Man fi ma toog nii mënoon naa kii léegi kese, titre kese.
Maanaam titre rek la ñuy jaay, titre, image, Titre.
Boo waroon fii ba suba gi am na ñoo xam ne mënoon naa bu ñu paree ma jox la ay tur yoo xam ne doo leen gis.
Mais nag dañ ci daan am xaalis Dañ daan si am xaalis bu weex.
Ah, campagne yi, ah, indi da nga koy jënd de indi.
Mais si Am pagaay du PDF sax, mais dara nekkul ci biir, dara. Man maa toog fi ñu toog nii rek.
Amul PDF, amul.
Amul dara.
Amul booy téye sa loxo bu ñuy jaayee ci cantine bi.
Non, amul dara looy téye, amul dara. Bu la photo bi nga gis téléphone rëccee, gisatoo ko.
Ah, moo tax kañ ñuy ñoom ñuy partagé une.
Loolu am na fi léegi, loolu bu ñu ci pexe fu ñu jëm.
Ah oui, ah oui, ah oui.
Léegi une boobu laay xëy def si imam Khalifa, yàq si, yàq ko si lu nekk, te man maa toog sama néeg rek def ko sànni ko noonu.
Loolu de fooguma ko woon loolu de.
Léegi loolu buñ ci wutul pexe fu ñu jëm.
Mais dañoo war a wax télé yi ne leen ku ciy defati revue de presse wala yooyu da nga téye team papier.
Non mais loolu pour man ñi seq métier bi correct moo ci war a wax.
Waaw, revue de presse sax dañuy tiim papier.
Waay waay, dëgg.
Correct moo ci war a wax, soit da ngay publier minimum nga génnee PDF.
Non, média bi moom yaa yaa
Waaw, parce que am na bu fi génnoon bu ñaaw.
ñu génne numérique bi.
Gis nga média bi grand chantier moo ci am.
Parce que ministre
Non, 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 problème
Chantier bu rëy.
Nabu bi fi génnoon, ça fait même pas une semaine.
Waaw.
Ministre bi déclaré ni fay nañ 14 milliards.
Waaw.
Sur 20 et quelques milliards.
Gars yi ne il a raté son.
Waa L'Obs génn ne Rendez-vous Ousmane Sonko raté na ko.
Rendez-vous. Le premier rendez-vous raté.
Ñu woo ministre bi, ministre bi ne leen mais yéen a tey lii ngeen di def, am na loo xamante ni sax da ngeen ko war a rus.
Am député, am benn député bu ko doon commenté def ci émission. Ah non mais c'est pas possible.
Non, presse bi moom, pour man moom tawat na quoi. Pour man tawat na, il faut que ñu xoolaat ko bu baax a baax a baax a baax, parce que li ñu nekk di gis nii ci presse moom lépp la ba mu des journalisme ak presse.
Li jaaduwul. Waaw, merci beaucoup Moustapha Sarr.
Waaw.
Da ngay dénkaane wala lu jaaduwul?
Man de Dénkaan laay def parce que damay témoigner ci kenn, Ababacar Mboup. Maandu gi mu maandu daf maa saf. Te it li mu def ci ànd sàmm jikko yi, man dama koy wax en personne, bari na fu mu daan dem ay jamono. Am na ay jamono sax fekkoon boobu ma tombeek ma yor sama oto.
Dama ko am na ci yoo xam dama koo ànd ak moom tournée yu bëri yuñ def, moom moo tax ma xam ko. Boo xam ne def nañ Buur, jaar beneen dëkk ba ni ñuy yeggewaat Touba. Sëñ Abdou Samad bële bu amal. Pas amal bu sëñ Modou Fati Xari. Falaa njëkk a naane supp yeeli gëléem.